Day ñëw nag ci sarti maamoom ba ci njëkk mooy na yéene roy ci ka koy jiite ca ba muy tàmbali ak julleem. Dañuy bañ ba muy tàmbalee julli moom dong nga fa nekkoon yéene julli moom dong, gannaaw ba nag kenn ñëw fi wetam di julli julli gu mel ne ga muy julli, mbaa mu dégg jumaa jee taxawal mu daal di bëgg wéy ca noonu rek ànd ak kookee ñëw ci wetam wala ànd ak jumaa ji mu dégg rajo bi liqaama ko bëgg a tàmbali. Loolu ba muy tàmbali amutoon yéene yi kenn jiite ko, kon nag du mën a wéy rek ci noonee daal di ànd ca kenn ci yaari julli yooyee. Nde sax bu ñëwee taxaw ci ndeyjooru ilimaan mbaa ñu ëpp ñaar ñett mbaa ñeenti góor rang ci gannaawam daal nañu yéene roy ca ilimaan ja. Faaw rek maamoom day bokk ak ilimaan genn julli gu ñuy julli, waaye bu kee doon julli tisbaar kee di julli takkusaan kenn du ca mën a jiite sa moroom. Dañuy bokk itam buñ dee fay ñoom ñëpp ñuy fay, buñ dee joox maanaam julli ci waxtu wa ñoom ñëpp ñuy bokk di julli ci waxtu wa. Waaye bu fekkoon ne kii day julli tisbaar yi démb di ko fay, kii di julli tisbaar yi tey, kenn du ca mën a jiite moroom ma. Tudd na it yaar yi nga xam ne faaw rek bu amee ku lay jiite na nga bàyyi ba mu def ko nga door koo def. Soo ko ci jiitoo mbaa nga defandoo ko moom rek sa julli yàqu. Yaar yi mooy allahu akbar armal ak asalaamaaleykum sëlmal. Yooyu yaar loo ci jiitu sa ilimaan mbaa nga defandoo ko moom sa julli yàqu. Yeneen farata yi ci des nag nga jiitu ko ca lu araam la, waaye nag boo ko ci jiitoo xaar ko fa ba fekk la fa ngeen bokk ko def, def nga lu araam rek waaye sa julli dana baax. Mel ne nga njëkk koo rukkoo mbaa nga njëkk koo sujjóot, waaye da nga koo xaar ba mu fekk la ca rukkoo ba mbaa sujjóot ba nga defandoog moom door a siggi, kon def nga lu araam waaye sa julli dana baax. Nde sax bu fekkoon ne danga koy jiitu ci rukkoo bala muy ñëw fekk la ci yow nga siggi, sa julli du baax. Mu des nag defandoo ak moom, maanaam muy def rek yow itam ngay def defandoo ak moom, loolu lu ñu sib la. Dañuy wax almusaawaatu makruhatun. Dañoo bëgg leen lu ne nga bàyyi mu jiitu la ca def nga gaaw fekk ko ca te bañ a defandoo ak moom. Defandoo ak moom lu ñu sib la. Daa wax ne nag sa ilimaan bu dee yaag moom dong dañoo soppoon nga taxaw ci ndeyjooram te xaw koo féete gannaaw tuuti bañ a làng ak moom dëgg-dëgg, ndegam yéen ñaar dong la. Su ngeen dee lu mat ñaari góor mbaa lu ko ëpp ngeen rang ci gannaawam. Mu ne nag kon nga dem ba tolloog sa ilimaan te fekk na nga waroon taxaw ci gannaaw ca rang nga, mbaa boog nga dem ba jiitu ko nga xam ne yaa nga ca kanamam moom mi lay jiite mu nekk sa gannaaw. Lu mel noonu dañ koy sib bu fekkee ne ci sa coobare la nga xam ne foofa xatut amul lenn ngànt. Su fekkee barab baa xat nag ba tax nga tolloog moom mbaa nga jiitu ko, loola dara nekku ca. Nekk bu dee taw wala naaj yu tàng jër te béréb ba xat, kon tolloog ilimaan mbaa dem ba ca kanamam nga jiitu ko mu nekk sa gannaaw dara nekku ca. Kon bari mbooloo ma ñuy buuxante ak ngànt bu ko waralee daal moom tolloog sa ilimaan ak jiitu ko nekk ci kanamam dara nekku ca. Dagan na itam ilimaan ji lay jiite kër dox seen diggante wala ak dex dox seen diggante. Bu dee suñ jamono ji nga xam ne sax rajo haut-parleur yi Mën ngaa nekk fu sore sori di ko dégg, kon sa digganteeg ilimaan mën naa sore lool lool, ay këri kër dox fi, ay quartier quartier, te lu tee rek nga mën a tolloo la ci moom, ndax da nga mën a takk fu mu toll ca julli ga. La ci xaw doy waar de mooy bu fekkee courant mooy doxal rajo yi, bu courant bi coupé moom say boo dagg rek bu wér a wér bàyyi la nga tàmbale woon mooy gën a wóor. Maa moom fa muy jullee féete kaw fa ilimaanam di jullee, doonte sax day jullee ci kaw ab terrasse, moom maa moom ilimaan féete ca suufit dara nekku ca, ndax bu mu xasee doon maa moom rek moom mi ngi ci ak wayaf loog toroxlu. Ilimaan nag moom jiite ga daa xaw a nuru daraja, moo tax du sañ a féete kaw maamoom ma. Lu may fa ilimaan di jullee la mu gën a kawee fa maamoom yee jullee lu tuuti la, toll ne benn sebre, te jublu ci ak rëy moom ilimaan ba, nde sax la muy néew néew ba ci jublu ak rëy rek julleem yàqu, ñoom doon jiite itam yàqule, ndax julli dañ koo def ngir bëgg ñu toroxlul Yàlla màggal ko. Ba ci maamum sax fa muy jullee bu féetee kaw fa ilimaan di jullee te mu jublu ci ak rëy rek moom it julleem daldi yàqu. Kum ci mën doon ci ñoom ñaar rek bu féetee kaw ka ca des te ak rëy lu rek la ci jublu, julli ga dal na yàqu. Te it ilimaan moom bul fàtte ne lam sañ a féetee kaw maamoom mooy rek lu tolloo ko sebre mbaa mu yées ko, te maamoom nag moom mën naa féetee kaw ilimaan lool, mel ne mu nekk ci terrasse ilimaan nekk ci suuf, waaye daal ku mu ci mën doon rek loola bu mu ci jublu ak rëy. Saye boo takk ne lépp lu yàq jullik ilimaan rek dal na yàq jullik maamoom. Bu ñu nee kuy julli boo ko tayee yokk ca baraka mbaa ab ponk ni ki rukkoo mbaa sujjóot julli ga yàqu, xamal ne bu ilimaan defee loolu julleem yàqu, ko ànd ak moom di julli itam sa julli yàqu. Ba mu des nag ay benn benn yoo xam ne jullik ilimaan dana yàqu te jullik maamoom du yàqu. Mën ngaa njëkk a takk ne ilimaan su jàppee ne amee nag laab ba tax mu jiite, ba mu jiitee ba sëlmal nag mu fàttaliku ne moom kat jàpputoon mbaa sanguwutoon farata, waaye ba mu tàmbalee julli moom dafa dogu woon ci ne amee na am njàpp mbaa amee na cangaayal farata. Gannaaw ba sëlmalee rek la door a wóorlu ne amee wutoon ak laab, moom rek moom la julleem di yàqu, waaye ñi mu jiite ñëpp seen julli baax na, dara sikku ca. Li bon koy mooy mu tey ko ba noppi xam ne amutul laab daal di jiite, loolu bu ko defee day yàqule, ñoom jiite ñëpp yàqule. Su ilimaan dee jiite ba ci biir mu fàttaliku ne moom kat am njàppam tojoon na, mbaa sax mu jiite ba yàgg rek am njàppam rëcc ko daal di toj, am toj génn ci moom, bu dalee di bàyyi fa saasay saasa defaatul dara ci julli ga, moom rek mooy yàqule, waaye ñoom doon jiite kenn yàqule wu ca. Ñu ne woon ilimaan bu reexee reejoo xam ne da ko ëpp doole rek sañu koo bañ, ba dafa fàtte woon ne ci julli la nekk ba tax mu ree, moom rek la julleem di yàqu. Te it day deltu gannaaw doon maamoom keneen jiitu ca mbooloo ma, mu ànd ci julli ga, buñ sëlmalee mu dellu julliwaat moom ci boppam. Mbooloo xaqtaay moom day reegu kawe kawe, waaye jàppal ne reegu am kàddu rek moo tax ñuy wax, moo xam àgg na ci xaqtaay moo xam àggul ci xaqtaay. Loolu nag àtte bi bu doon ci maamoom itam bu reexee rek reegu am kàddu mook mu xaqtaay ñoo yemoo. Waxoon nañ àtte bi ci gannaaw bañ tolloo ci buntu bañ di waxe Yi yàq julli. Ilimaan su amee lenn ngànt ci ngànt yi ñu wax, dañoo sopp ci moom balaa dem mu wutal kenn. Su fekkee dafa jekki-jekki dem nag, ñoom mbooloo ma buñ defee ay benn benn, ku ne àggal ci julli bopp mu baax. Bu ñu wutalee kenn ñoom ñëpp ñu topp ko mu baax. Bu ñenn ña toppee kenn, ñeneen ña topp keneen, du ko tee baax. Bu ñenn ña beroo julli ay benn benn, ñenn ña topp ci kenn mu jiite leen, yépp du ko tee baax. Ilimaan bu doon jiite ba yàgg mu jekki-jekki faatu, dañuy taamu ñoom doon jiite bañ a jaaxle, bañ a tàggoo seen sago, kenn daldi jiitu ñu àggali julli ga ba noppi nag ñu door a jublu ci mbirum ilimaan ji faatu. Ba tey bu ilimaan doon jiite ba yàgg am lum tële, niki di jiite ba yàgg rek mënta waxati, wala muy jiite ba yàgg mënta sëgg rukkoo ba mënta sëgg sujjóot, maamum ya bu ñu jaaxle nañ ànd seen sago, kenn daldi jiitu rek jiite mbooloo mi ñu àggal ci julli ga, te ilimaan ja moom deltu gannaaw doon maamoom, ndax ndegam tële na ab ponk mën a tut ilimaan, na dellu ci gannaaw doon maamoom, te kenn ca mbooloo mu daldi jiitu ñu àggale julli ga. Bu ilimaan doon jiite ba ci biir itam mu tàmbalee bori bori moo xam ne aajo woon kat mu dem raxasi ko door a dellu si, kon balaa dem na wutal keneen mu jiite mbooloo ma, su ko defut na mbooloo ma wutal keneen ñoom, mbaa boog ñu fexe ba àggal seenu julli ci kenn kennoo, ndegam jiitaluñu kenn ci seen biir. Noo ngi toll ci buntu jullik mbooloo di wax àtteb ilimaan ak àtteb maamoom. Ndegam noo ngi toll ci weeru koor di julli julli naafilay koor yi ca jàkka ja, ñu bari di ko defe alxuraan, ñu bañ di fàtte matal rukkoo yi ak sujjóot yi ak siggee ci rukkoo ak siggee ci sujjóot, ndax kay jiite bu fekkee day sàggane sunna yi rekk duñu taamooti nga dem mu lay jiite, rawante na nag muy sàggane farata yi, te li ñu waxoon ne farata la ci julli farata di rukkoo ak sujjóot ak siggee ci rukkoo ak siggee ci sujjóot, na mu diise woon ca farata ja, boo dikkee itam ci naafila gi xëy na sax naafila àggul ci darajee farata, du tee rek loolee da cee diis lool. Kon kiy jiite naafila nay farlu bu baax ci matale mboolem ponk ya ca nam gën a mate. Wàlluk alxuraan jiitam mu fexe ba man ko bu baax a baax, mokkal ko mokkal gu rafet rafet, te buy tari muy tari tari benn benn, te bañ a tari tari bu gaaw a gaaw boo xam ne kenn du mën a xam li muy jàng. Bu dee ko Yàlla def bu mokkale woon noonu, ndax daa am ñoo xam ne seenu mokkal moom mokkalu gaaw rabat rek lay doon, waaye bu leen waxoon ñu tari benn benn ñu daal di gàtt. Ku mokkal mokkal gu demee noonu la ci gën mooy mu farlul boppam rek ba am mokkal gu rafet, mokkaluk mën a tari benn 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 te du gàtt. Kii naafila alquran itam gannaaw bu ak mokkalam rafetee mu mën a tari benn benn, nay jàng njàng mu teey, njàngum benn benn, bu mu ca bëgg ak gaaw, baax ga rek aw gaw yoon rek moom lañ ca taamu. Bu naree tari rakka bu ne Roba te tari ba du awu yoon, mooy du mel nañ ko bëggi rek. Kon naafila alamtara ak suuf mbaa rakka bu ne ñetti qul huwallahu ahad mooy gën. Ba tey itam nag mën naa def rakka bu ne tumun mbaa lu yées tumun sax te tari ba rafet, moo gën di jéem a def roba te tari ba du awu yoon. Bu ñu tolloo nag ci sujjootu alquran, nga xam ne bu ñu jot liwut ña sore sori duñ yëg ne ci sujjoot lañ tollu, mooy ilimaan bay jiite bu tolloo ci di sujjoot sujjootu alquran ba day wax ndànk allahu akbar daldi sëgg. Kay jot li itam bañ a jot li kenn du ko dégg, xanaa rek wax moom itam ndànk allahu akbar daldi sëgg. Ku jege foofu rek dana xam ne sëgg nañ di sujjoot, mu daldi ànd ca sujjoot ba. Ku sori nag te yëgu ko ba sujjootul it du wàññi dara. Waaye nag kay jottali nay moytu rek ilimaan di sujjoot sujjootu alquran mu daldi wax ci làmmiñam ne sujjoot, ndax bëgg mbooloo ma sori xam ne li ñuy def sujjoot alquran la waaye duru ko.